Ngi leen di sant bu baax, di leen ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Di war a yëkkati ay kàddu tontu, kàddu tontu yoo xam ne dafay jëm ci suñu benn baay ju baax, suñu kilifa, muy Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass nag di nit koo xam ne la ma waxoon démb loolu lay wax tey, mooy Yàlla may na ko juddu bu rëy, yaayam shérif la, maam Khalifa mooy baayam. Tontu Ahmed Khalifa Niass nag dafa war a tegu ci xam-xam, waaye waruma ñàkk chance ci tontu bi ma koy tontu ba tooñ ku ma deful dara. Léegi nag dafa am soow mu weex mu tëdd, am weñ bu ñuul bu nekk ci biir. Ma war a seppi soow mi te waruma tilimal meew mi, waruma taqal soow mi. Loolu mooy Maam Alaaji Abdullahi Ñas ak maam Khalifa ak Baye Ñas ak aas bi mu am ci mag ci suñu aada. Fii moo wër Ahmed Khalifa, te moom Ahmedu mu tooñ ma te duma ko baal te damay fayu. Léegi nag ci fayu bi dama soxla xam-xam bu ànd ak éloquence ak élégance, waaye bu ànd ak ëdëb, fayu ba mu saf ci moom te seppi soow mu weex mu taaru mi ko wër, muy suñ maam Alaaji Abdullahi radiyallahu anhu ak suñu maam Khalifa radiyallahu anhu. Lan la ma Ahmed Khalifa Niass wax? Dafa am lu ma wax ci biir man ak moom, am lu ma wax ci pénc mi. Li mu wax ci pénc mi dinaa ci tontu, li mu wax ci biir dinaa ci tontu. Léeg-léeg nag nit mere nit ne daf koy tontu far sosal ko, waaye ñu déglu kàddu yi nga xam ne moom moo ko yëkkati teg ci man. Li ma ci intéressé rek laa dagg.
Ahmed Cissé moomu baaxut, santut Yàlla.
Ahmed Cissé moomu baaxut, santut Yàlla, muy ñaari baat.
Te bon mënta paase nga fekk Baay Alaaji Momar Seena bu Ñas di magi Baay Ñas, bokk ci magam yi nga xam sax jàngal nañ ko, ngay saaga soxnaam. Man bo man ku saaga soxnaay Baay Alaaji Momar Seena bu ka nga saaga sama yaay la. Képp kuy doomi Alaaji Ablaay, surtout Alaaji Ablaay Ñas it, sa jabari baay yëpp sa yaay la. Coon mu tudd ndeyam te bàyyi fi suñu yaay yi.
Bi muy wax daf ne teewoon mu tudd ndeyam. Bi muy wax moom ndeyam mu ne suñu yaay yi. Baat bi du problème, mais yaa ngi wax way juri jàmbur nga utiliser le mot ndey, ngay wax sa waajur utiliser le mot yaay. Y a des différences. Mag mu réew mooy wax, xale bu réew war koo tontu.
Cheikh maanaam mu Ahmed Cissé da ngay joué ay caga, ngay joué ak i góor jigéen.
Mu ne man ay caga lay jouer ak i góor jigéen.
Xam nañ loolu yëpp. Entre méta danse bi nga nekkal ci Amérique, ñoom ñoo mel ni suñ loxo.
Maanaam mu ne lobby ak organisation yi ma nekkal Amérique, moom daf ko leer ni loxoom, moom Ahmed Khalifa. Maanaam ay fenam lay décortiquer benn par benn pour ngeen déglu.
Arrêté loolu. Xam nga boo jaaree ne Cheikh Ibrahima Niass nangam taan, Cheikh Ibrahima Niass benn rek la ca aadama ba fii.
Nee na ci àdduna bi ñi tuddee Cheikh Ibrahima Niass yëpp, benn Cheikh Ibrahima Niass moo am ci aadama ba tey, benn rek la. Xool leen damiri wax gi ni mu koy yóbboo ci Baye Niass, ñàkk teggin gi te muy sa baay di bàyyi àddina di boroom xam-xam. Maanaam labal na mboolem Cheikh Ibrahima ci benn Cheikh Ibrahima ngir jël man su ma wax mën koo askanalee Baye. Bu leen fàtte ne Ahmad Khalifa moo tuumaloon Baye Niass ak maam Khalifa ne sàcc leen, ba ma tontoon ko vidéo 3 at ci ginnaaw. Déglu leen damir gi ni mu koy yóbboo ci Baye.
Ku dul moom rek copie nga. Yow booy wax ci koo xam ne kenn xamu ko, tudd ki ñëpp xam ci tur wiñ ko xamee, kon yow kooku nga bëgg a saaga te ñemewoo ko. Te dégg naa mbooleem koo xam ne.
Léegi wax na wax ji ne man suma wax ci Baay Ñas la jëm. Déglul sos wi, sos bam cay teg ci mag mu am xel mën a fen. Déglul sos bam cay teg. Nee na mbooleem, déglu leen ci làmmiñam.
Mosa contre Baye Niass la, mi ngi la oo nga di ci kontaan. Nee na waaw, bëgg a saaga te ñemewoo ko. Te dégg naa mbooleem koo xam ne ku mos a contre Baye Niass la, mi ngi la oo di la félicité nga di ci kontaan. Nee na.
Mu ne mbooleem ku mës a contre Baye Niass mu ngi may woo man Cheikh Ahmed di ma félicité, may kontaan. Ça veut dire que man am naa daraja ak dayoo boo xam ne nooni bàyyi ci àddina, ay président, ay ministre dañuy xam suma numéro téléphone, suma 78 bi 471 57 01, ba di ma woo di ma félicité. Maanaam noonu Baye Niass yi am neen jotu TikTok, bay seetaan TikTok, bay dugg suma live, bay xam ne maa wax Baye, ba am suma numéro, ba di ma woo di ma félicité. Maanaam wax ji rek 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 xam ngeen ne dafay fen, mais dinaa leen ñëwal ci lu tax mu fen. Déglu leen.
Te dégg naa mbooleem koo xam ne ku mos a contre Baye Niass la, mi ngi la oo di la félicité nga di ci kontaan. Nee na waaw, noonu laa ko mën a waxee. Waaw, xaw ma am na am déet, mais niru nga ko.
Déglu leen de, bi mu waxee ba pare mu ne xaw ma am naam déet, waaye nuru nga ko. Dama bëgg ngeen déglu wax ji, déglu tappale yi. Dafa wax ba pare mu ne xaw ma am naam déet, waaye nuru nga ko.
Niru nga ko. Yow doo nitu dara. Ahmed Cissé, yow xeet wa nga bokk sax saaga nga leen, saaga nga sa baay, saaga nga sa ndey, saaga nga ndeyam. Ndax ku saaga Baay Ñas bàyyetoo kenn ku baax. Yaa bon. Waaw, léegi nag Mbàkke si.
Kon dégg ngeen ni mu wax. Ahmedou, bi ma toogee déglu sa wax, xoolaat sa jikko, man dama gën a bëgg Baye Niass, gën a naw Baye Niass, ndax daf ne inna nii tuulal xayaati rabbu am nin wa amaanin. Man Baye Niass, lu suma dund bi yàgg-yàgg, boroom kóllëre lay doon, waaye kuñ óolu lay doon. Baye Niass lii la wax. Ahmedou, damay toog jàkkaarloog yow tey fi ma toog nii di la saaga, saaga yi neex say mbokk te du laal maam Xalifa, du laal sa ndey. Maanaam dama lay wan ne yow mënoo communiquer, mënoo wax, danga nekkee sa sago rek nit ñi bàyyi la. Ay saaga lay génnee si suma gémmiñ ñi, kon xam nga maa ko tey, mais saaga yi sa mbokk yëpp lay neex te nit ñi dañ koy dégg te kenn du mer, parce que magam saay-saay lay jëflanteel. Boroom xam-xam bu saay-saay bi moo toog tey. Ahmedou, bi ma xoolee yow sa jikko, daf ma yóbbu ci waxi baay bim ne inna nii tuulal xayaati rabbu amnin wa amaanin. Xam nga maam Xalifa dafa doon taaw bu mat taaw. Baay Ñas ci dëjëm bi mu ko tiimee mu ne nuñ mel moo tax, ndax ginnaaw suñ baay moo jub jaar ci njub ak mbaax, ñu jaar ci njub ak mbaax. Kon xam nga am nga baay ju baax. Xeetu ñeseen, xeetu ñeseen ba ca suñu maam Sàmba Jeey la ñes, amul benn ñeseen bu arab bu weex tàll musa topp di ko bayal ak a raamal lu mat 10 amut. Ci Baay Ñas la dooree, ci famille ñeseen ku sant ñes. Maam la Abdoulaye sa amul arab yi ñëw di ko bayal nekk jaamam, arab yi mat 10 amul. Ci Baay Ñas la dooree. Maam Xalifa Ñas lam sekk ak Baay, xam nga yow danga ne suma ndey, man duma mun a wax sa ndey. Baay Ñas yëkkati taalibeem Chérif xàqan bu jigéen bu mën alquran jox ko maam Xalifa. Jigéen jooju mooy sa ndey ju baax ja ca àllaxira. Ba tey kóllëre Baay laay wax ne ni Baay amee kóllëre laay expliquer nii. Bi mu ko mayee sa ndey, sa yaay doon jigéen ju baax, ñu may ko góor gu baax.
Mu am ci ñetti doom. Yow Ahmedou, Sidi Lamine radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko te yokk leeram, ak Salma Niass ma ca France di jàngale alquran, ñetti doom yu jigéen, ñetti doom, ñaari góor, benn bu jigéen la ci am. Gis nga bi sa baay génnee àddina, kóllëre rek Baay Ñas, mu jël Salma jox ko Seex Maahi al Xalifa bi fi nekk, dugalaat ko ci biir këram. Baay Ñas a baax, moo am kóllëre. Mu jël Sidi yar ci këram, Sidee taal wal fajri leeral àddina. Yow mu jël la yar la ci këram, taf la ci boppam ngir bëgg gi mu bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Anaa tufay li yuhu wab ni musammaahu la Baay Ñas woyoon, mu bëgg la ngir turu Ahmadu bi. Nga jooyloo Baay Ñas digg bëccëgi ndar kàmm radiyallahu anhu. Baay Ñas di tukki ànd ak yow ak say nawle ci hôtel, ngeen nekk ci hôtel yi, mu dem bay génn facture bi seer. Ahmedou, saaga baa ngi ñëw de, lii yëpp saaga la, saaga bu réew laay def nii, te say mbokk den koy dégg, kenn duma mere, kenn duma jéppi, ci yow la damir gi di dem, te dañuy xam ne li ma wax dëgg la, fenu ma. Baay Ñas bi mu taxawee radiyallahu anhu ak taaram bi ak xam-xamam bi, ñu jox ko facture, mu ne lu tax mu seer? Ci facture bi Baay Ñas war a fay, sàngara bokku ci. Yow Ahmedou yaa doon jëli ay caga di leen indi ci hôtel bi, ñuy naan sàngara ci facture u Baay Ñas radiyallahu anhu, mu seer. Baay Ñas am lu ko naqari, waaye inna nii tuulal xayaati rabbu amnin wa amaanin. Mu fàttaliku kóllëre gi mu bokk ak maam Xalifa ak sa ndey ni mu jébbaloo ci moom ngir bu yokk ci Yàlla. Baay Ñas muñ ko, ay rongañam di tàbbi ci dënnam bi, ndax da nga saagalu Baay Ñas. Xam nga moo tax nga mun maa tuumaal saaga Baay. Man awma fiti Baay Ñas, ñemewuma ko. Cheikh Umar Touré mu ne habarakalla kañ xàndatoon kenn ci ñun jotut pëndam ba di ko jot di ko donn. Man poñetu Cheikh Umar Touré laa, nu may saaga Baay, dama ko ñeme. Yow yaa am fit bi. Fu mu nekk nii tey histoire dina bind ne Baay Ñas tukki woon na bés sàngam, dëkk sàngam, dal na hôtel sàngam, facture bi lii la, sàngara bokk na ci. Ahmed Khalifa Niass yaa ko teg Baay Ñas. Kon yow suturaaloo sa baay. Te lii ma wax nii, man duma gani faydu, doomu faydu la, xamantuwuma, dama xam li may wax. Kon yow yaa saagalu Baay Ñas ci personnalité, yaa ko teg naxar boobu. Te lii ma wax sa ay nawle xam neen ko, xalifa bii toog yëg na ko, ñi nekk Medina di mag yëg neen ko, yaa ko def Baay Ñas, kenn sañu ko. Man ku bon la, ku yées la, waaye ñemewuma Baay Ñas noonu. Moo tax yow boo ma tuumaalee saaga Baay Ñas dafay jaadu, ndax xamoo xàqu Baay, xamoo xiimaam, xamoo dayoom, joxoo ko cër ci sa baay. Yow bu Baay Ñas doonu toon dara sax sa baay la, nga war koo fonk. Waaye Baay Ñas dugg ci hôtel yóbbaale la ci tukki, foroo xam-xam, foroo benn relation, ngay indi ay caga ci hôtel bi ñuy naan di màndi, ñu jël facture bi def ko ci turi Baay Ñas radiyallahu anhu. Mu metti lool ci moom, mu muñ ko. Jamono di dem di dem, yow Ahmedou ba tey de maa ngi ci kóllëre ak Baay, ni Baay Ñas amee kóllëre. Nga jël téere Baay Ñas yi dem ci naar yi di duul ne yaa ko bind, di am looy soppeek looy defar. Baay Ñas yëg ko, bañoon njabootam yëg ko, mu suturaal la. Boroom xam-xam boo yàqee mbindam rek saaga nga ko. Waaw, loolooy saaga intellectuel bi gën a rëy. Kon yow da nga saaga Baay Ñas ci mbindam. Man xam nga lu ma séq ak Baay Ñas ci mbind yi ñëw. Alawna minka atraban wa abdalan wa andaban fa minkum Jaa aqtaaban fuyudun bahru arafani. Li laa séq ak bàyyi ci mbind yi di wéy muy neex, may bëggee di firi, nit ñi di bëgg, waaye awma capacité jël mbindam Baye Niass di dem di commerce ne maa ko bind ci àddina. Duma ko def ndax man ñemewuma Baye Niass. Xam nga lu tax? Gayndeek njaloor la, ñemewuma ko. Yaa ko ñeme yow. Jamono di def yow Ahmed Khalifa Niass nga toog ci tànt, ñëpp di la seetaan, nga ne maam Khalifa ak Baye Niass ay sàcc leen, dañoo sàcc ay baati faydu. Tuumaal sa biological father, sa baay bi la jur, tuumaal Baye Niass sàcc faydu. Xam nga loo doon manipuler, wane na faydoong sa kër baay. Sa kër baay leer gi fa nekk jarut fabriquer dara. Maam Khalifa bi mag ñi jógee dafa jug, bi mag ñi bindee mu bind, bi mag ñi baaxee mu baax. Baatu xalifa ku ko njëkk a dégg ci réew mi, Yàlla bindu ko. Amoon leer, amoon barke, mën a ñaan, ku topp maam Xalifa texe. Lii may wax, ku tàppe Google, YouTube, gis la ngay tuumaal sa baay maam Xalifa ak baay ña sàcc. Waaw, ku tuumaal sa baay sàcc, baay yu mel ni maam Xalifa Yàlla wërsëgal la ko ak Baay Ñas, nga tuumaal leen sàcc. Loolu man boo ma tuumaalee saaga baay yaa tey, loolu du problème. Kon bu fekkee ne jël neen suñ ñaari wax yi, man ak yow, kan moo ci saaga Baay Ñas ba pare? Yow Ahmedou, man ma dem Medina Baye di taalibe, dëkk bu ma war a yokkoo ci leer, ci xam-xam, ay surafa u dëkk fa. Salaam ak i doomi baayam jàpp ma, dóor ma. Man dama toog ak xalifa Cheikh Mahi Ñas, Yàlla na yàgg ci jal bi te wér. Mu wax ak man, ma expliquer ko. Mu ne ma yow leen tooñ, waaye am na leneen lu des. Ma ne ko lan? Mu ne ma nite, baal leen, loolooy nite. Ma ne ko mënumaa baale. Déglul, Cheikh Mahi mu ngi dund. Li may wax nii moom dina ko yëg. Bu dee dama fen, na wax ne dama fen. Kenn du fenal xalifa Baay. Mu ne ma comme mënoo baale, alquran daf ne ma màndu ci. Mu génn ci yoonam nekku ci. Kookoy kilifa. Cheikh Mahi Cissé mi ngi dund. Mu ne ma sa xàq la, soo ko munee muñ moo gën, soo munee jéggale moo gën. Lii la Baay wax, waaye soo jéggalewut, man Mahi Cissé damay màndu ndax yow leen tooñ. Man ñi may wax ñëpp a ngi dund. Ah, imaam Cheikh yëkkati mbubb teg suma loxo na ma ci man nga doon ñëw, man nga bëgg ba lii dal la, di nga yëkkatiku, di nga yokk, di nga kawe, muñal te baal leen. Ma ne ko mënumaa baale. Mu respectel ma ko. Cheikh Ibrahima boobu nga xam ne moo doon dugg ci dëkk yi di fen, di duul, di laaj ay lekk, naan dafay warlul nit ñi te xamul dara la xamul ci àddina. Cheikh Ibrahima boobu ak doomam yi ma dóor laa saaga. Te wax ji laa bëggul mu yàqu, parce que yow laay tontu te dama bëgg wax ji dugg ci biir saal yi ak biir kilifa yi ñu seetaan ko. Moo tax may moderniser saaga yi ma lay saaga nii. Moo tax duma saaga, waaye maa ngi feddaliwaat saaga yama saaga woon Cheikh Ibrahima Niass. Yokku ma ci, wàññiwu ma ci, mook njabootam. Maa tey démb, maa tey tey, maa tey suba, ndax ñoo ma dóor. Yaa ngi dégg? Ok, ñu dem ci beneen vocal.
Moo tax bi ma nee nga def débat ak Ahmed Cissé, kii xaw ma Mbacke Sakho, ma ne ko du ma ko def, waaye danaa la def déclaration ci sama téléphone. Yow bu la neexee dagg-daggee ko ba mel ni da ngay wax ma di la tontu. Loolu dagg-daggee la rek, waaye man li ma wax lu entier la, te danaa ko tegale ci lii may wax ba nit ñi xam ne moom lii laa wax.
Waxtaan bi ma teg ci internet bi, xam ne ne da ngay fen, du dagg-dagge, waxuloo dëgg. Li xew mooy Ahmedou, tey dama la koy wax, Mbàkke Sakho moo ma jox sa numéro. Mbàkke Sakho moo ma jox sa numéro, wax ci yow lu rafet, ma woo la, waxtaan ak yow, nga nangul ma émission, ngay duul nga ne yow Moustapha Ba bi muy gaañu waxoon nga ko ne day dee. Ma ne la wan ma message bi, nga bindal ma message, yónnee ma ko, foog ne ngaaka laa.
Nga ne yaa ko jox wirde, yaay léppam, yaa ko war a taxawee ci dëj ba, te ki taxawee Moustapha ba xam neen ko, du yow. Moo tere woon live bi amul. Ñu jógee foofu, nga wooma benn bis di yàq Mbàkke Sakho. Audio yi nga doon yónnee yow yu njëkk yi, yónnee naa ko Mbàkke Sakho. Ma ne la suma nit la, waxal ak moom ci xam-xam, waaye bul wax ak moom, tudd ko, bul ko saaga. Ma ne la ndax suma plateforme ku fay ñëw dama koy protester, soo ko saagee dama lay saaga. Yaa ngi dégg? Nga ne ma kon nu ñuy def? Ma ne la dama lay laaj ngay tontu, ma enregistré ko ba pare yóbbu. Ci biir enregistrement boobu nag moom laa teg nandi yi ku ko déggoon xam ne lii du luñ daggi-daggee. Yaa doon laaj may tontu, dama laa nuyu nga fay ma, muy benn benn nit ñi yëg ko. Kon soo waxee dagg-dagg la da ngay fen. Xam nga lan ngay nëbbu? Xam ngeen Ahmed Khalifa lan lay nëbbu? Bi ñu waxtaanee ba pare dafa yëkkati wax ju ñaaw wax ko Serigne Touba. Yónnee naa ko tey ñeenti kilifaay murit, parce que wax ji su ma yar man mayit ma ma teg ko ci internet bi. Mu ne moom Ahmed Khalifa audio la de, lenn tuuti laa ci dagg. Mu ne Serigne Touba du sëriñ, amut mbooloo, dafa jàng am xam-xam yeewu. Yooni murit mu ngi commencé Almeria, moom ak murit gii amut benn njëriñ. Yéen a ngi dégg bi muy wax, xaar leen, let me show you this, xaar leen ma won leen li ma ci daggoon rek laa leen di won. Li ma ci daggul moom respect bi ma am, waxuma sëñ Touba de, dofab sëñ Touba dàllam bii di ceddo murit sax mayit ma ma teg ko. Waxuma sëñ Touba ak njaboot gi de, ñooñu dañoo sori. Kaa leen ma won leen Ahmed dafa ne dafa yow de boo yëgoon doo dugg ci man, même ma ñëw dama lay tontu de, tontu la ba mu baax. Xaaral rek ma wan leen lan lay nëbbu, lu tax mu dugg ci conneries yi, loolu laa leen di wan. Xaar leen rek ma wan leen lan moo tax muy cappi-cappi. Publicité bi ma defoon noonu. Ay live bi 19 heures la heure Sénégal. Man ak benn surprise bu mag, suma papa, suma maam, boroom xam-xam bu ñëpp nangu, Sëriñ Ahmed Khalifa Niass. Tey xam nga ne dañu war a live ci ngoon.
Waaw.
Dañu ñëw waxtaan ci problème mu ñaari julli yi, lan la ci xam-xam wax ak alquran. Waxtaan ci jigéen juy gis mbërëk, dana julleem du julli. Waxtaan ci yeneen ba pare. Ndekete yow am na benn borom masa bu tudd Ibnu Husam, ndax Hazm, Ibnu Hazm xaw ma ko woon te espagnol la.
Waaw.
Kon rendez-vous tey 19 heures incha allah heure Sénégal, Cheikh Ahmed Cissé ak kilifaam waajuram Seydi wa Mawlaaya Ahmad Khalifa Niass Ibnu Muhammad Ibnu Abdullahi Musanna. Sëriñ bi, yàlla na nga gudd fan.
Amiin, ñu bokk.
Waaw.
Dëkk bu ñu Almeria. Am na Sénégalais yu bari.
Waa Almeria.
Yoonu murit fa la sosoo.
Déedéet.
Wallahi.
Ci Almeria.
Yow demal dugale rek, dugale rek Almuridiya nga xool ku ñuy wax Ahmad Ibnu Qissi, maami Sëñ Tuubaa Yàlla Muhammad. Lim def ci lislaam moom rek moo ko ci def, waaye dafay ne salaatul Ibrahima dangay ko dangay ne salli ala Muhammad kama sallayta ala Ibrahima ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Lu ne am na cosaan.
Wallaay dëgg la.
Yi nga murit gi ñu defoon Espagne.
Waaw.
Ko laaj leen yow, laaj leen murit Almeria nga def 46 xaalisu or boo ne xaalisu murit la tudd, def ko ci kii bi ba du yàgg jàkkaarloo YouTube defal nañ la koy wan.
Murid nag dafa yàgg riche. Ma ne ko murid tey daal live bi 19 heures incha
Déedéet, waaye li ma la murit gi magee na googu junne at lu fi yàgg la de.
Dëgg la. Wax ji dafa dagg.
Maa ngi koy contrôler naan ko déedéet, mu naan waaw. Ma ne ko waaye sa waa ji lim ci def, mu naan ma salaatu ibrahima yi, maanaam la mu wax ci sëñ Touba, muriti xaw koo attaqué, mu bëgg ñu fàtte coow li, mu attaqué Cheikh Ahmed Cissé. Mais man nag dama dul gune kenn ku Yàlla bind ci ron jant bii, du ma sa xale ci baatini baatin, ci baatin ak ci zaahir. Ma répété ko, dama ne ku jant bi tiim ngay dund actuellement, man du ma sa xale. Munoo maa jëriñ lu mooy ma bëgg la te tarbiya la, munoo maa lor lu mooy ma tooñ la, ku mën a doon nag ci àddina. Mu wax wax ju rëy jii, fen bu rëy bii la teg ci Serigne Touba, ne yooni murit maanaam lu fi yàgg la, 1000 ans la, benn maamu Sëñ Touba leen ko joxoon. Wax yam ca wax nag mu nekk en enregistrement la ragal mu génn. Mais dama leen di laaj yéen, wax bu nice bi ma waxtaan ak Ahmed Khalifa, ñu dem def live, lu ci jar mu génn di ma saaga ndey, naan ma da nga bon, da nga alako, da nga saaga Baye Niass, lu ko ci jar? Yéen loolu révélé wu dara seen xel yi, yeewu dara seen xel yi, parce que lii laa dagg mu nekk advertisement pour nit ñi xaar live bi. Lii moo ko ragal loo, mu foog ne lëlee dina génn. Mais moom bu yebee Serigne Touba ba di ko sosal, di xeeb yooni murit ak solo si mu am, nga xam ne mënu koo xeeb, bu yebee Serigne Touba ba ne yoon wu sell wi yonantu jox ko, ay Karense ak ay Espagne la jógee, sarab ndey Espagne ak waa Espagne. Sëñ Touba daf di kenn, taalibe mi sax dañoo xaj Espagne ba xuma la ak waa Espagne. Mu kereel ko fa benn maam ba ne maamam bu nekk Espagne. Wax ju rëy jii la bëgg a nëbbu. Léegi nag bëgg nëbbu wax ji moo tax mu dem di saaga Mbàkke Saaxo te defu ko dara, mu di ma saaga te man defuma ko dara. Saaga bi nag duma ko baal, duma ko bàyyi. Waaye maam Xalifa radiyallahu anhu gën a bëgg rek, gën a wax lu rafet rek, yaayam ju baax ja ca àllaaxira gën a bëgg, gën a wax lu rafet rek. Waaye moom Ahmed Khalifa moom dina dégg dëgg moom, parce que magam 78 ans bu téewul kurus, téewoo sa làmmiñ di jaay xamadi ba dugg ci man, ma réglé la man, awma ci benn problème. Kon yëfi imbécile yi mu def nii moom Ahmed Khalifa, wax ko ci sëriñ bu mag bi ak yoonu murit ni mu sellee, mu xam ne dina jur bas classe, mu bëgg na bu coow li attaqué Cheikh Ahmed Cissé. Mais dama leen di wax yéen boroom xel ngeen, dama leen di wax yéen boroom xel ngeen. Koo dégganteel mu ooye la pap, ooye la maam, ooye la sëriñ, ñaanal la wér gu yaram, jël la interview, ngeen waxtaan, àdduna yëpp rafetlu ko. Ci ëllëg si nga mën a tourné waat saagawaat ko, ku accusé ko saaga Baye Niass. Lan mooy problème bi ci diggante bi? Xamu leen ko. Problème bi mooy dafa duulal Serigne Touba, dafa saboté yooni murit, mu naqari kilifaay murit yi, ñu war a dal ci kawam. Mu ne xaaral ma neexale leen Cheikh Mbacke Sakho mi naan alquran la gëm ak Cheikh Ahmed mi nga xam ne moom xuriya la am moom, maanaam dafa bipolaire, maanaam tey waxtaan neen tàgg dama, suba génn na saaga ma de. Duma saaga yaayam ndax yaay ji dafa am ñu ngi ko bokkal, duma saaga baayam ndax moom du ma poussé ci wax ci kilifa gu em ni maam Khalifa radiyallahu anhu, duma def loolu. Amee jarul loolu. Maam Khalifa ak mboolem soppeem, yal na Yàlla yokk barke. Waaw, maam Khalifa ak mboolem njabootam, yal na Yàlla yokk barke. Aw ma ci benn kàddu. Ahmedou, yow doo bandi bandi nga amal affaire, mais ma tuuti ma ñëw rek. Benn audio beneen a ngi nii.
Mu am Ahmed Cissé duuloo duul doowuloo mu kàllaf. Yow ba léegi àggagoo ci mu kàllaf. Yow sa xel, sa âge mental passé wul 15 ans. Waaw, xamoo tuuti, dégg nga, da ngay réer di réer li yaakaar ne lii dina may buzz pour nga mel ni koy arbitré, na diw ñëw, na diw ñëw, na diw ñëw, na diw ñëw, pour foog ne ah doo mos a am position arbitre. Waaw, tudd bi nga dégg tudd nag Cheikh Ibrahima Niass di ko saaga, loolu moom man de du mu la ko baal ba pencam Yàlla. Cheikh Cissé imaamul akbar du la ko baal. Cheikh Mahi Cissé Ibnu Seydi Ali Sayyidatuna Zahra Zahira du la ko aba, du la ko baxal. Medina Baye kenn la ko fa baal, Faas kenn la ko fa baal, Màkka kenn la ko fa baal, Medina kenn la ko fa baal. Léegi nag yéen ñooñu di wax da yéen a daganal ngeen lu daganutoon ci nit ñi, daganal ngeen ko.
Ok, li ci njëkk mooy man dama baaluwut waa Màkk, baaluwuma waa Medinatu Munawara, baaluwuma waa Faas, baaluwuma waa Medina Baay, parce que tooñu ma leen. Man baaluwuma leen. Beneen bi ci des, imaam Cheikh Cissé mi ngi ciy tudd, mun nga ko cee génni. Man jabolisi ma jarut tudd ay kilifa. Cheikh Mahi Cissé mi ngi ciy tudd, jarut tudd. Man jégaluwuma Cheikh Mahi Cissé, def ma ko dara. Moom ma ngi ca lam nekk, muy njub, jàng-jàngale, topp yoonu maamam. Yàlla na ci gën a sax te mu jikko. Imaam Cheikh mu ngi doxal mission baay bi ak jumaa ji, yàlla na ci sax mu jikko. Yow kay leen xamut looy dox. Ahmedou, nga ne man matiruma, xale la, suma at nangam. Fier naa ci ki doon suma ndey ak suma baay. Waaye bu maam Xalifa doonoon suma baay, man suma yaay di shérif, ma am 78 ans, bëgguma nekk ci TikTok bi, xale yi di ma cotti cottee, fuñ ma tudd ñu ne magam saay-saay la. Ahmedou, sa biir kër baay, muy kër maam Xalifa, ci at yi nga am, bul fàtte ne taalibe maam Xalifa yi demoon neen ba jàpp ne sa bakkan jël ko mooy liggéeyal maam Xalifa. Sa biir kër baay doo ko wax de, sa wax ju bari ji yëpp doo ko wax. Sa biir kër baay leen la bëggoon a reyee yow, fàtte xaju fi. Taalibe yi cercle kër gi nga dugg, ñu taal kër gi pour nga dee. Gis ngeen Cheikh Mahi Cissé day waxtaan naan baatam bi mel ni am na lu fa tag. Cheikh Mahi Cissé, porte-parole Medina Baye Niass, ndaw lu jub luy jubbante nit ñi di génnee réer, may ñaan Yàlla mu gudd fan te wér, di mbokk mu baax, bàyyu Jalaalu Diin. Baatam bi la fa takk noonu, Ahmed Khalifa tax mu am ko. Naka la ko amee? Problème moo amoon ak i mbokkam. Cheikh Mahi Cissé ndaw la lu topp Yàlla, mag ñëpp rus ko, mu dugg biir kër maamam pour régler problème bi. Nu mu duggee ci kër gi, taalibe yi xam ne Ahmedou mu ngi fi, ñu ñëw pour taal kër gi. Sa biir kër baay, à l'âge de 78 ans, sa ay taalibe baay jàpp ne buñ la reyee liggéeyal neen maam Khalifa. Kon yow tekkiwuloo dara, Ahmedou, tekkiwuloo dara. Si leen woote Medina Baye, loolu 5 6 mois la woon, 2017. Ahmedou, waruloo ma woon a laal. Ahmedou, dama xam ta noppi, jege mag ñi ba pare bokk ci mag ñi. Waruloo ma woon a saaga ndey, waruloo woon a dugg ci man. Bul def loolu, baaxut. Mais même ma expliquer xale yi yëgul démb lii. Cheikh Mahi Cissé foofu la jëlee lii li ko jàpp fii ci baatam bi. Yàlla na ko Yàlla teggi. Ñu woote Medina Baye ne lew naa ngi rey Cheikh Mahi, gaa yi daw. Biñ gisee oto bi def Ahmedou den fa sànni xeer. Yow sa kër bàyyi leen la waroon a rey. May laajte nag ñi ngay nawloo wante Cheikh Abdou Rafahi Mbàkke, ndax dinañ ko toroxal kër Sëriñ Fàllu? Déedéet. Lu tax? Dafa topp yoonu Sëriñ Fàllu. Ahmedou, mag mu réew day moytu xale bu xam. Sëriñ Mbay Si Abdou, ndax dinañ ko toroxal biir kër Sëriñ Babacar Sy? Déedéet. Lu tax? Mag mu yaru la te am xam-xam. Cheikh Mahi Cissé, li tax mu am sañ-sañu dugg biir lew na di la jubaleeg say mbokk, yéen ñëpp ngeen bokk Maalaaj Abdoulaye di seen maam, yal na Yàlla yokku leeram. Lu tax? Xale bu topp diine la. Waa lu tax yow kenn ormaalut la, Ahmedou?
Lan moo tax kenn ormaalu la? Parce que safoo yàpp, safoo géej gi. Kon yow sa biir kër baay lala say taalibey baay buggoon a rey, jël sa bakkan, jàpp ne jël bakkan bi mooy liggéeyal maam Khalifa. Ça veut dire que waroo nga ak sa baay. Su ay taalibe demee ba mën a xool njabootu sëriñ bi, xalaatuñ joxe àddiyee, laajuñ masala, raamuñ taal kër gi pour nga dee. Ça veut dire que taalibe yi dem neen ba gëm ne yow yàq liggéeyu maam Khalifa moo la tax a jóg, noonoom nga waaye doo soppeem. Moo tax sa deret dagan, moo tax nga naan jabaru Seex Mbàkke dagan na, deretam dagan na, parce que yow sa deret dafa dagan sa taalibe bàyyi. Sa deret yow dafa dagan say taalibe bàyyi, moo tax nga mën a daganal deretu jàmbur ci biir jullit ñi. Kaay leen ma wax leen dara. Dafa am benn doomi maam Khalifa Niass bu baax bu tudd Alaaji Ibrahima Niass, mu doonoon xalifa maam Khalifa, maanaam nekkoon na xalifa ci xilaafatu maam Alaaji Abdoulaye. Alaaji Ibrahima, ñeen xam ngeen ko, mooy ki amoon liste bi, ñaan nangam, ñaan nangam, lu mu wax Yàlla def ko, ci yar gi, ci xam-xam gi, mooy bàyyi tafsir Caam. Alaaji Ibrahima ku baax te am xam-xam. Keroog ngénteem bi mu juddoo, biñ koy ngénte, bàyyi ña sa doon rendi xar mi, fam koy rendee ñu ne ko yow leen ko tuddee rek mu aalu. Aal boobu la ko bàyyi garanti lee lu bari. Alaaji Ibrahima Ahmedou daf ko toroxal. Duma ci dugg lan la nag, parce que c'est trop familial, te njabootam gi rus naa leen ci, waaye ñoom xam neen, ñeseen xam neen, ñi xam-xam neen lu may wax. Ahmedou jéem koo toroxal. Alaaji Ibrahima toog fa mu toog ne yàq naa ko, du ubbeeti gémmiñam gi wax lu dul musiba. Danga doon foyante Alaaji, ci la nangu woon oto bi mu mayoon Alaaji Ibrahima. Li may wax ni histoire la, lii may wax ni histoire la. Tooñ Alaaji Ibrahima, bugg koo toroxal, ñàkkee ko teggin, nangu oto bu mu ko joxoon parce que daf ko bëggoon a manipuler ak nguur. Alaaji Ibrahima topp liggéeyu maam Khalifa, mu nangu oto bi ñuy jotee. Alaaji Ibrahima keroog la koy yàq. Ahmedu munta wax te waxut musiba. Tey bu saagaa Sëñ Tuuba, suba saaga na Baye Niass, suba saaga na keneen. Seetlu leen Ahmedu, chaque 6 mois dina génn wax musiba bu réew mi di téye seen gémmiñ, munu ci dara. Dafa yàqu. Doomu baayam bu nekkoon xalifa la bëgg a toroxal, doomu baayam kalaame koog maam Khalifa, maam Khalifa kalaame koog Alaaji Abdoulaye Niass, ñu def ko nii. Ahmedou chaque 6 mois mu wax musiba. Li ma leen di wax ni histoire la, sosuma ko, sosuma lii, maanaam li may wax kenn du ko weddi, kenn mënu koo weddi. Xam nga tey nee na yooni murit baaxut, valable, Sëñ Tuubaa du wàlliw, yooni murit Espagne la nekk. Tey loolu la wax, tey lii la wax. May leen ko, yéen a ngi fàttale ko Ahmedou lim fi waxoon waa Tiwaawoon yi ne Maodo doonutoon sëriñ, dictateur l'islam la doon dundee, moo tubaab baa doon ànd. Bi coow li jógee la takk doomi maam Abdou nekk seen goro pour fay coow li. Sëy boobu fan la mujj? Dama koy bàyyi ci suuf ndax ndaw si gor la, sutura dafa baax. Mais takkoon na fi doomi maam Abdou. Contexte yi taxoon mu takk ko mooy dafa saaga woon Maodo, saaga personnalité Maodo, tuumal ko dictateur. RFM la waxee woon wax ji, Tiwaawoon yépp mer, mu dugg seen biir jaar ci jigéen takk ko. Li may wax ni yéen a ngi fi, maa ngi fi, dama leen di rappeler rek. Ah, man moom nandite la, dama leen di rappeler rek, mais yéen a ngi dégg, yéen a ngi bàyyi xel loolu. Takkoon na fi doomi maam Abdou bu jigéen. Damay fàttali rek. Ah, su fekkee damay fa ne leen damay fa umu da baax. Mais balaa mu koy takk lu xewoon, dafa demoon RFM, dafa demoon RFM saaga sëriñ, saaga Cheikh Seydi Hadji Malick ne dictateur islamique la doon def, topp tubaab bi fu mu kii mu kii di négocier ak moom. Saaga bu rëy la saaga Maodo. Coow li ne kur.
Waa Tiwaawan rus kóllëre Maodo ak Alaaji Abdoulaye Niass, mu métti lool ci xol, mu dugg seen biir gorowanteeg ñoom. Xam nga gor boo gorowanteeg moom mu baal la nag. Mais nan la mujjeeg ndaw si? Lan moo xew? Rus naa njabootu Maodo, dama koy bàyyi ci suuf, mais lépp laa xam. Waaw, Ahmedou nag moo ma tooñ, moo ma tudd, moo ma saaga, damay fayu. Mag mu rusul say at toog ci internet saaga ma, ma toog ci internet delloo la ko. Waaw, nii rek la demee. Ah,